Dalaat leen jàmm, fidèle internet bpactu.com. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru Actunet, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Waaye tey nag dañ koy fas yéene ubbee rek ak li nga xamante ni moom moo di wàllum jàng beek jàngale bi. Ba tax na liñ ci daal di fësal mooy enseignants yi nga xamante ni dañoo daal di dem seen kër, dem toog seen kër, ndax jàpp nañ ne boobaak léegi daal ñoo ngi ñaxtu li nga xamante ni moom moo di seen nakar ak seen tiis ci milieu bi ñu nekk, te suñu njiitum réew gëstuwu leen benn yoon. Jàmmaarloo nañu du benn yoon du ñaari yoon ñoom ak ministre de l'enseignement, waaye amul lenn loo xamante ni daal jot nañ ci am gain de cause comme niñ ko bëggee woon. Jamono ji nag dañu gën a accélérer la cadence ci seen ay grève. Boycott bi nga xamante ni boycotté nañ ko salle de classe yi, mi ngi bëgg a def ay weer nag. Ñoom ba suñu joon Yàlla tey ji ñuy xal nag saa su nekk di amal ay réunion ak ministre yi ñu dénk wàllum jàng beek jàngale bi, mais saa su nekk lañ fay tënkee dafa nekk loo xamante ni daal du seen avantage. Ba tax na dañoo continuer ñëkk ci décision ya ñu jëloon. Cette fois-ci nag nee nañu lu toll ci ay milliards yu takku la ñu daal di débloqué ngir mën a fàcc moo yi nekk ci biir jàng beek jàngale bi, donte sax nag mbir mi mënul nekk loo xamante ni dañ koy fas yéene tey mu daal di am tey tey. Bi ñu dénk wàllum jàng beek jàngale bi nee na alxames bi incha Allah bu ñu jënoowee dinañu daal di signé benn accord. Bu ko defee sax jarul sax ñuy xaar alxames ba, mën nañoo delluwaat ci salle de classe yi na mu gën a gaawee. Nag noonee rek la Tahirou Sène, moom mi ñu duppee secrétaire général bu SAEMS, mi ngi yëgle ni daal tant que signé wuñ ko officiellement, nekk loo xamante ni ñoom ñooy anticiper reprise des cours yi. Ba tax na daal mot d'ordre bi bu ñu xalaat benn yoon ñu daal di koy teggi, donte sax jeudi mën nañoo dem ci kaw li ñuy wax, ñu accepté ko ak ñu ñàkk koo accepté, du ñu tegg seen tànk benn yoon fii ak gisuñu li nga xamante ni moom moo di ay firnde yu leer nañ ñi. Ñu daal di wéyal suñuy xibaar ci wàllum homosexualité, li nga xamante ni moom moo di wàllum góor jigéen ci réewum Sénégal. Nag xeex bi moo ngi bëgg a yàgg lool, te ñoom li ñuy xeex, résultat ba nekk na loo xamante ni ba suñu joon Yàlla tey jii amaguñ ko. Ci weer ya la ñu génn nag, député yu ci bari man ko woon nañu yóbbu loi ba ci assemblée ngir ñu daal di koy voté, waaye ba coow bi jubee jubaat la ci député yu bari daal di teggi seen tànk. Suñu njiitum réew nag boobaak léegi da caa boole woon patak organisé, waaye kàddu yu mujj yi nga xamante ne yëkkati na ko ci, dafa invité woon ñi nekkoon ci kanamu xeex boobee muy waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñu teewee ca diwaanu Palais nag, yëkkati na ay kàddu jébbal leen ko, di leen yëgal ni nañ bàyyi fitna bi ñuy ree ci réew mi, ndax moom président bu mu mënti janool da ko yëgal ni fii nii réewum Sénégal du yàgg ba homosexualité daal di fi am place, du yàgg ba homosexualité ñu daal di ko fi autorisé, ndax réewum diina la ñu nekk, réewum l'islam, réew moo xamante ni tamit nag dañoo am seen valeur ak seen ay principe. Donc le fait que ñu bëgg coûte que coûte obligé ñu daal di signer loi boobee nekk na loo xamante ni teguñu ko fenn. Waaye nag ñoom dafa mel ni loolu da leen a gën a activer ngir ñu daal di continuer xeex boobee. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi ak waa Jamra, imaam yi nekk ci réewum Sénégal ak activistes yi, ñoom ñëpp mobilisé wu nañu ci 20 février bii nii ñu jugee. Ginnaaw ba ñu mobilisé woo nag, ñu ci bari ci ñoom nag yëkkati nañu ay kàddu du yëgle ni day metti rek, waaye loi boobee tant que signé wuñ ko ci réewum Sénégal dina gën a metti. Abdou Karim Xurum Xak yëkkati na ci ay kàddu, wax ba waxee dënn. Ku ci mel ni 10 000 problème teewoon na fa, imaam yu bari teewoon nañ fa, ba ci oustaz Alioune Sall nag yëkkati na ay kàddoom di yëgle ni manière bi ñu mën a punir député yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo bañ a signé loi boobee, lenn lu dul élection législative yi nga xamante ne ñoo ngi ciy jëm ci ay weer yu néew incha Allah. Jàpp na ni daal ci vote yooyu la ñu mën a faj suñu mer ci wàllu homosexualité bi, tey continuer xeex bi bay keroog ñuy am gain de cause. Stade bu Diamniadio, li ñëpp doon xaar daal dina yegg si. Bés bi nga xamante ni nag ci lañ ko war a inauguré, ñu daal di koy jàpp ci ay fan yu néew dong incha Allah. Ñëpp a ngi doon toog di xalaat, di wax ana kan la ñu war a mën a duppee stade boobee nga xamante ni yàññi na ba fi yàññi yam. Ñi nga xamante ne ñoo nekk ca diwaanu Europe sax, di président européen yi sax, gis nañu liggéey bu rafet bi nga xamante ni suñu njiitum réew président Macky Sall def na ko, ndax non seulement plan bu rafet bi ñu ko defalee, waaye tamit nag li nga xamante ni moom lañ ko harmoniser ba Sénégalais yëpp yëkkati seen loxo di tàcc suñu njiitum réew président Macky Sall. Inauguration bi nag, li ñëpp doon laaj, daanaka réponse bi daal dinañ koy am. Ana kan la ñu war a mën a duppee stade ba? Ñu ni nag suñu njiitum réew bind na ab lettre daal di koy jébbal ki nga xamante ni moo nekkoon suñu ex président, ñu koy wax maître Abdoulaye Wade. Moom daal fas yéene jël turam daal di ko koy duppee ci stade ba. Mu nekk mbir moo xamante ni nag bett na ko, waaye mu ànd ceeg mbégte, contentement lool, di ci woo képp koo xamante ni daal defandoo na ak.
Yow carrière politique képp koo xamante ne yaa ngi ci réewum Sénégal, ndax jàpp na ne lii nii ko président Macky Sall defal dañ ko war a ndokkale, donte sax mbir mi bett na ko lool, waaye mi ngi koy féliciter encore une fois de plus ci liggéey bu rafet bi mu amal. Ñu dellu si waat ak yéen lekk ci génn ko àdduna Ndongo Gueye. Nee nañ leen lépp lu ci mënti ruusandiwaat lekk fi lañ leen koy indi sur la BP Actu. Ba tax na nag enquête yu mujj yi lu mu mujjee woon a wax mooy que ni dañoo retracé waat film bi, ana nan ak naka la Ndongo Gueye def ba daal di ñàkk bakkanam ci anam yi nga xamante ni mystérieuse na loolu. Waaye nag film bi ñu daal di fësal ci seen enquête mooy que ni kii nii di Bass Thiam non seulement dafa ñëw ana am ak moom altercation ba daal di fàtt bakkanam, waaye ba mu paree foofee da ko daal di tëj ci néegam, dem ba marché bu Caaroy wuti fa ay sachet plastique ngir mën ko cee couvrir ba daal di koy génne ca kër ga. Leneen li nga xamante ni nag xamuñu ko ci woon, ñu daal di koy gis tey ji ci la une de tous les journaux, mooy que ne police bi daal di nay amalaat yeneen révélation yu mu def, ndax am nañu beneen témoignage bu am importance lool ci seen enquête. Te le jour des faits, ginnaaw ba mu fàttee bakkanam ba noppi, moom course yi mu doon def yépp daanaka ci oto boobee la ko doon amalee, te moom sax mokkalul woon dawal. Ci saa si la daal di woo benn mécanicien, daal di koy yëgal ni daal dama bëgg nga jàngal ma dawal bu mokk rumbax ci na mu gën a gaawee. Ca bésub 13 février ba 17h jotee la ñu ànd ñoom ñaar ca diwaanu Géejawaay. 17h ba 19h mécanicien ba di ko jàngal dawal. Ba 19h jotee nag mu dugg biir néegam tëju fa, bëggul woon sax kenn xam ne mu ngi fa, kenn di dugg néegam ak a génn. Dafa tëj daal di def mode silencieux lépp loo xamante ni dafa doon yëngu ci biir néegam. Nag ba ay 1 heure du matin jotee te ay mbokk donc gisuñu ko, këram la ñu jubal si directement daal di koy fëgg, ndax soxnaam moo yëg la ni foofu noonu la tàggoo woon. Ba ñu demee nag sone nañu ba sonn, fëgg-fëgg ba sonn, moom Basirou Thiam mu daal di boole pat rek ci biir di leen séntu, mu xam ne famille boobee la, waaye dafa noppi. D'ailleurs sax ne nañu guddi googee moom Bass Thiam ak ki nga xamante ni moom moo di Ndongo Gueye ñoo bokk benn néeg bu ñu fanaan, maanaam daal dafa tëddaale ak li nga xamante ni moom moo di cadavre Ndongo Gueye. Waaye ba mu tëddee ba ay 4 heures du matin daal dafa mel ni dañu ko c'est le moment ou jamais, mu daal di jóg jël corps bi façon yéene daal yóbbu ko fu sore sori, wala sax mu daal di koy suul pour sore sore sori. La ko takkal mooy ñàkk mën dawal bi nga xamante ne ni mënu ko dawal, da dawalam setul woon ndax da doon soog a jàng. Ci la rek teewoon benn chauffeur, chauffeur baa ko topp ba diwaanu Cambérène, fa la dawee bàyyi ko fa. Waaye nag capuche ba mu soloon jour boobee takkoon na deret, deret ba nga xamante ni ba suñu joon Yàlla tey ji docteur yi ci yi nga xamante ni seen xam-xam màcc na ci ñoo ngi koy analyser, te li ñu génne mooy deret joojee deretu nit la, donte sax moom weddi na ko ba mu set wecci, ndax nee na semaine passée am na ngénte bu amoon seen biir kër, ak ngénte loolee nag moom moo reyoon xar bi, xar bi moom moo takkaloon deret ci capuchon bi. Takk der ci la ñu daal di profité ci occasion boobee dem seen biir kër daal di interroger ñin ña fa nekk benn par benn, ku ci nekk yëkkati sa version des faits joxe. Ku ci nekk nag la nga wax mooy bésu ngénte la moom Bass Thiam ab benn jesner la soloon, maanaam daal solu woon loolee. Donc ñaari nit yoo xamante ni démentir nañ ko. Chauffeur ba nee na ki ko heurté woon blouson bi la sol, mécanicien bi tamit nee nga oto ci oto ki nga xamante ni moom moo di Ndongo Gueye la doon jàngee, mu nekk benn Toyota bu gris. Moom nag ba tey suñu joon Yàlla tey jii ma ngay continuer di wedde, donte sax enquête bi yëpp moom la accablé. Ñu daal di koy tàggatoo rek ak li nga xamante ni moom moo xew ca diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ñaari xale yi nga xamante ni ay tout tànk yu ndaw la ñu daal di leen di enlever ci seen loxol waajur bu jigéen. Ginnaaw nag bañ ko enlever ba suñu joon Yàlla tey jii moo ngi woon ci yëg ak wàcc di ci ànd ak takk der yi ngir ko ay doomam mën a dellu si waat ci loxoom ca na mu gën a gaawee. Waaye nag nee nañu rek am na dëgg yoo xamante ne bu feeñee rek mbetteel daane am. Xale ya dañ leen naa yóbbu ba diwaanu Touba, abandonné leen foofee. D'ailleurs sax ki leen for moom moo doon amal benn vidéo ci ñoom ba tasaare vidéo bi ci réseaux sociaux yi. Ki leen sàccoon daal di daw, kenn xamul fan la nekk. Waaye ba ñu wéyalee enquête bi la takk der yi daal di découvrir que ne seen sàccoon mi ngi nekkoon seen propre waajur bu góor, maanaam daal seen papa moo leen enlevé woon te xamuñu woon lan lañ ci jublu. En tout cas daal li ñu mën a wax pour le moment mooy que ni moom ak soxnaam dañoo nekkoon en instance de divorce. Question bi ci nit ñi di poser nag ñaar dong la: est-ce que dafa enlevé woon xale yi ngir mën a am seen garde, waaye naka laale ki nga xamante ni moom moo di soxnaam, wala dafa enlevé woon xale yi ngir def leen leneen loo xamante ni da doon teg fitna soxnaam? Ñaar yooyu yëpp nag réponse bi ñoo ngi ciy xaarandi takk der yi. Lu ci ruusandi waat ñu indi leen ko fii nii sur la BP Actu. Ba tax na mbokk yi, li lañ leen indiloon ci seen xibaar Actunet, jaajëfal leen, jox leen dëgg daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi.